20 at ngi nii Léopold Sédar Senghor génn àdduna, njabootam rawatina ñi mu bokkaloon parti politique delloo ko njukkal.
Li ñu def tey, dañu bëgg a continuer di ko def toujours, parce que ki tëdd fii moo ko mérité. Lu am Sénégal moom la.
Mu di ay kàngam yu bàyyeeko ci Parti socialiste, ñu déposel ko ay gerbe de fleurs.
Sargal ko, yëgal ko ne fàttewuñu la.
Moom dafa taxawal lépp ba nga xam ne diggante yi rafet na, diggante yi jekk na, diggante yi defar nañ ko ba nga xam ne ñun ñëpp ay doomu nijaay, doomu bàjjen lañu. Te loolu mooy am lu ëpp solo ci sunu réew mi tey.
Mu nekkoon homme d'état, gistukat, bindukat, Léopold Sédar Senghor moo tabax République bu Sénégal.
Nous sommes aujourd'hui indépendants, c'est grâce à cet homme-là.
Mi ngi noonu kon Léopold Sédar Senghor ak reportage bu yaatu moom bu Younoussa Baldé ci cimetière bu Saint-Béthanie fii ci nga xam ne moo jege lool Mermoz, ak fàttaliku ñenn ñi nga xam ne ay ñoñom lañu ak jegewoon ko lool, moom président poète ba Léopold Sédar Senghor. Ñu wax ci élection locale yu ñu jëm, xam ngeen ne itam jamono ji xel day dem ci xeetu violence ak yi ne mel, tax na imam yeeg évêque yi ñoom daje nañu niki tey ci suba ngir xool ana yan yoon nañu mën a jaar ngir ñu am ak élection ak jàmm. Woo itam képp koo xam te ni way politique nga te it bëgg sumb wala sóobu ci yooyu ak élection, nga doxalee noo xam te daal ku ne daan la ci topp jëm ci wàllug jàmm ji mën a am ngir ñu am élection yu mucc ayib. Ndaje bi ñu ko doon waxtaanee nag soxal imam yeeg évêque yi, sunu ndaw nanga ko bakkaye ko moo ñu fa teewaloon.
Te ci anam bu ne ak ay woote ci résistance la ñuy nemmeeku ay jamono ngi ni moo xam fu mu mën a féete ci way politique yi.
Nit ñi, politique yi ak syndicat yeeg ñi fi jox yépp ci réew mi, ñu def jàmm jëmale ko ci élection yi. Jàmm ci kaddu, ci jëf, ci def.
Yile kilifa diina nag li ñuy ragal mooy ñàkk a bokk gis-gis ci wàllum politique dem ba indi fitna bu jéggi dayoo boo xam ne mën naa na saxal jàmm ak kaaraange réew mi. Ci seen déclaration bi ñu bokk, ñu yëkkati ay kàddu jagleel ko way politique yi ak askan wi.
Nañ ko ràggoo, defar ko ba mu tegu ci yoon te leer. Kenn bañ ci am lëndëm lëndëm wala ñaxtu ñaxtu. Lu Yàlla joxe rek nañu xam ne looloo ci nekk. Candidat yi loolu lañ leen sant. Citoyens yi bu ñu defee seen devoir ba pare, nañu moytu lépp loo xam ne day andi jafe-jafe ci réew mi. Politique yi nañu yaxanal seen kàddu. Leader politique yépp ci li ñuy wax ak ci li ñuy jëf ak ci li ñuy santaane. Te kenn ku nekk na fexe muy def jàmm balaa bés bi, def ko ci bésu bés bi, def ko ci ëllëgu bés bi.
Ci wuute gis-gis ak tànneef, évêque yi, imam yeeg ulema yu Sénégal yi di sàkku ci kenn ku ne ci dal ci jamono ji ñu waajal élection locale yi ñu jàpp 23 janvier 2022.
Nanko Bakayoko, jërëjëf. Dañuy àddu wax ci askan way yeewoo foofu la ca quartier Lébu gi nekk ca Hann, ay nappkat itam ñoom ci seen bopp dëkk fa Yarax. Wax nañu ne jamono ji lu metti la ñuy dund, ndax ñett ca nappkat ya fa dëkk ñoo daal di réer mbër, kenn mënu leen gis àllarba ba ñu tàbbee ci géej gi. Alxames la ñu waroon ñibbisi, waaye boobu ba léegi kenn gisu leen. Seet gi nag amal nañu ko, waaye fourage daal di xëddem. Ñu ngi sàkku sax ci marine nationale mu daal di ci andi ak jàppandal ngir ñu mën leen a gis. Dañu ci teewlu ki àddu yor seenu kàddu askan wa yeewoo foofe ca quartier Lébu gi ca Hann Bel-Air, ci diwuyoo ci turu Alassane Ndiaye.
Am nañ ndimbalu dëkk bi, mais ndimbalu dëkk bi vraiment liñ ci def lépp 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 macha Allah, mais doyul, parce que def na ñaari sortie, dem nañ bërgë démb gisuñu leen, démb ñu demaat def 48 heures mais gisuñu leen, bu leen seetoon léegi lañ ñëw. Donc ñu am njaaxare trop trop trop. Seen famille yëpp ngi nii toog, ñu ngi nii toog. Ñetti xale la tudde Ousmane Soubane, Mamadou ak Ibrahima Dieye, ñoom ñett ñoo nekk ci gaal gi. Gaal gi nag gaal gu vert blanc la, mu ngi tudd Serigne Babacar. Numéro matricule yëpp am ay yëpp mu ngi ci. Interpellé état bi, la marine nationale bi dimbali ñu leen layool Karim, parce que fu nekk nii jaaxle trop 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 trop. Hélicoptère rek moom moo mën a jóg tiim géej gi, gis leen, andi leen ci jàmm incha Allah.
Ñu dem ca Mbour, wax ci wàllu napp gi ba léegi, wax nag itam ci géej gi ni mu ñàkk a neexee jamono ji àddoo ngeen di teewlu. Ginnaaw ANACIM sax yëgle na ko, boole ca ngelaw yi nga xam ne tax na ca Mbour ak tund yu ko wër moom nappkat ya dematuñu géej. Wax nañu ne dinañ ci am manque à gagner, maanaam daañu toog duñu def dara. Loolee koppar gu bari la gu ne ñàkk. Ci noonu itam daanaka ñu ngi sàkku ñenn ñi ci ñu bàyyi xel bu baax a baax diglay ANACIM, moo taxit pêcheurs yi wala nappkat yi mën a tàbbi ci géej googe dem napp ji te duñu am benn jafe-jafe. Dañu ciy teewlu Aline Badara Sonko ci leeral.
Ñoo ngi fii ci tefes bu Ngaparou. Fii nag 3 fan a ngi nii mool yi demuñu géej, seen gaal yi ñu daal di koy aj. Li ko waral mooy ngelaw lu fort bi nga xamante ne moom lañ nemee ko fan yi.
Waaw, géej gi yaa gis de, lu mat 3 fan a ngi nii demunu.
Ñoom nag ñu jàpp ni bàyyi nañ xel bu baax a baax li nga xamante ne mooy alerte météo.
Météo yi ñu ngi ñuy jox kii yi quoi. Information yi ñu ngi ñu koy jox, ñu ngi koy respecté quoi. Waaw, parce que benn fan bi ngay toog wala 2 fan yi ngay toog demoo géej, mënu la yàqal dara. Amaana ko boo jaayantee dem, yeneen jafe-jafe yu la si fekk wala yeneen conséquences yu la si fekk aussi tamit yaa koy teg sa bopp rek.
Waaye naka noonu toogaay bi métti na lool ci ñoom, ndax 3 fan a ngi nii dépense te leen.
Ñun dem nan ba dematuñu, sunu njaboot yi ñoo ngi nii, am nañu coono torop torop, am nan ka.
Géej gi bareetul jën, da ngay bëgg fukk juróom tëla, kuy wut fukk na juróom tëla, xam nga ne loolu lu doy waar la quoi.
En tout cas ak li ci mënta am, nappkat yi nga xamante ne ñoom lañ fekk fii ci Ngaparou, ñoom sëngeem ak jaaxle lañ def. D'ailleurs sax bokk na ci li ñu nakarlu mooy bateau étranger yi nga xamante ne ñooy ñëw di napp ci waax yi.
Alioune Badara Sonko, dañuy des ci wàllu napp googe ak ñi nga xam ne ñoo di acteurs yi yëngatu ci bile secteur. Ñu ci bëri jàpp nañu ne campagne bi ñu nemmeeku soxal dàqum ministre de la pêche Alioune Ndoye, coalition des acteurs de la pêche du Sénégal ñoom nee nañu ànduñu ci benn yoon, ndax ñi ne ci ginnaaw bëgguñu leen lu dul ñu seen gafaga duun wala itam intérêt képp moo ko lal ci jafe-jafe yi ñu bëgg a teg ci ndoddu jëwriñ ji. Loolee ñu ne duñu ko nangu, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Tax na coalition yu ëmb on acteurs yu yëngatu ci wàllu napp gi wax ne loolee itam ñoom keccet leen ci, bokkuñu ci benn yoon. Tax na itam ñu ngi andi ay leeral ci jafe-jafe googe ak ñiy def li ni mel li leen tax a jóg. Doonu ci teewlu ki nga xam ne moo di rek Jabel Megereer ci micro Aline Badara Sonko.
Fi nga boo dee jeune da ngay dem nga liggéey ji, loolu mooy dëgg. Topp bureau yor sa cartable, topp ONG yi ñu lay alimenté, di la jox xaalis, di la yuuxuloo, di la noppiloo. Kon ñooñu loolu moo leen dal. La leen dal lu leen mën naa si tudd ay tur, ay turi tur, mën naa si tudd ba fi ma taxaw ni sax, mën naa si tudd ay nit yoo xam fi lañ dëkk, mën naa ko tudd faneen ak faneen. Dara ñoru leen lu dul dañu war a dem ñu dem liggéey ci. Buñ gisee ay jafe-jafe si boppam ñu kii ko, parce que géej gi actuellement bu les kenn nag ki nga xamante ne bu tëmbee kaaya moo koy yëg, ki nga xamante ne aussi itam bu jaayee aw jën perte wala bu jaayee aw jën am si bénéfice am, kooku moo war a mën a taxaw guddiñ toll ni wax si géej ne nii la war a mën a doxee wala nangam ñu mën ko kii. Mais yow fekkee ne yow yëngootoo si, xamatoo si, boo xëyee yaa ngi si ONG yi, fu hôtel baaxee yaa nga fa, fu restaurant baaxee yaa nga fa, kon kooku yaakaar naa bu taxaw naan géej gi dafa am ay jafe-jafe, kooku mën naa ne boppam sopp moom soppam moo am ay jafe-jafe, mais du géej gi.
Ñu àddu wax ci xeex gu nu war a xeex jëm ci wàllu ko ñàkk, rawatina ci Sahel bi. Lu mën a nekk la te it mën naa am jeexital bu baax ci bu ñu xamee ne Sahel boobee li fi mun a jukk ni fitna. Loolee nag ak thème la ñu doon waxtaanee ci ndaje bu am solo, xool ana yan yoon lañu mën a jaar ngir Sahel bi daanaka ñi nga xam ne ñoo ko composé ñu mën cee xeex ñàkk. Ndaje ba nag ki nga xam ne moo yor kàddu yi ña fa teewoon moom la ñuy taataan ay kàddam di Abdou Karim Gueye di ci micro Alassane Balde.
Ci jéego yi nga xam ni ñu ngi ko tàmbali woon depuis 2014 di am ay xalaat gëstu ci wàllu naka la ñu war a mun a fexe ba fii Sahel, maanaam dëkk yi nga xam ne ñoo nekk Afrique sowu jant, naka la ñu mën a fexe ba nga xam ni suñu doxalin ak lii ñu jot am ci ay ressources, maanaam lu akas néew, naka lañ ko mën a ñoŋalee ba nga xam ni ñi nga xam ni dañu nekk ci ndóol buñ ci génn, te buñ ci génnee nag ñu bañ ci delluwaat. 4 million doomu aadama yi nga xam ni ñu ngi dund ci ndóol, ñu fexe ba ñooñu génn ci ndóol gi. Te xam nga ni doomu aadama bu génn ci ndóol moom mun na xëccaale ñeneen ñoo xam ni tamit dañu war a génn ci ndóol boobu.
Mi ngi noonu ni ki démb ci dibeer gi xumboon na lool ci ak doxu ñaxtu gu nga xam ne dafa jëm ci seen àq ak yelleef jigéen ñi. Wax nañu ne daal liñ leen di violenté dafa bari lool, moo taxit lu jëm ci marche blanche bi nu ko duppee soxal jigéen ñi nga xam ne jóge noonu fépp ci diggante kon place de la nation wutali ca rond point RTS ngir benn càkkutéef képp fexe daal ñu xool ana yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir jigéen ñi ñoom ci seen bopp ñu mën a mucc ci xeetu violence yi nga xam ne ñu ngi leen koy def. Yamul ci ñoom jigéen ñi képp, njagamaar yi itam ak ñi nga xam ne ay tout tànk lañu. Ndaje boobee itam Tidiane Diallo moo ñu fa teewaloon.
Ginnaaw seen marche blanche bu ñu amal tey, jigéen ñi ñu ngi artu.
Képp koo xamante ne yaa ngi sëy ci sëy, ñu lay beddi, di la boddi, di la tongu, di la xas, di la saaga, dóor la sax mu sa yaram sedd moo gën a nekk jàmm. Moo tax ñu ne nag loolu moo war a jeex ci àddina, ndax ñëpp xam nañ ne jàmm jigéen mooy jàmmi réew, ndax jigéen mooy yaay, jigéen mooy soxna, jigéen mooy doom, jigéen mooy jigéen, jigéen mooy bàjjan ci kër, ak ñi xam lépp lu jigéen di représenté. Jigéen mooy maam bu jigéen ci kër, ku xam lépp lu maam bu jigéen di représenté. Kenn ku nekk tey soo gisee góor ñi ñëw takku ànd ak ñun, sol seen yëre yu weex, bàyyi sacrifier seen dimanche matin, parce que xam nañ ne métital yi bëri na.
Ñoom ñile lii lañu xaar ci kilifa yi.
Nguur gi nag li ñuy xaar ci moom mooy dafa voté ay loi, mais xam nga soo voté loi te amul li koy firndeel te kenn jëfewu ko, jot na nag ñu taxaw ñu ne ah waa lii lu ko waral, lan moo tax nguur di voté loo xamante ne du am, duñ ko pratiquer, duñ ko jëfee, dafa war a jeex. Te tamit code de la famille dafa def jigéen cër, dañ ko changé jox jigéen cër.
Ci fan yi di ñëw dañuy amal yeneen plan d'action ngir wone seen naxar ci violence yi ñuy faral di teg jigéen yi.
Tidiane Diallo boobu la xeex ñoom yamuñu ci benn yoon, ndax itam seen naataango yi ne ca Thiès ñoom itam amal na nag doxu ñaxtu. Jigéen ña daal dinañuy faf jébbal mémorandum ca gouverneur bu région ba nekk ca Thiès. Li ñuy sàkku ñoom itam du leen lu dul interpeller état bu Sénégal ci xeetuk violence yi ñu nemmeeku te mu fi ne xuus jamono ji bari fi lool, ñu daal di koy wàññi ak nun ko mën a defee rek. Soxna Abibatou Fall mu àddu yox seen kàddu, ñu teewlu ko ak Mbaye Talxuma.
Pour coono métital jigéen jeex ci àddina, waaye pour noppi gi ñuy noppi it jeex ci àddina, ndax bu ñuy wër di wax rek naan dañuy xeex jigéen ñi, dañuy xeex violence, te identifié wuñu violence ba xam fi muy jóge, ndax ñëpp doore wuñu. Góoru Sénégal yëpp siifuñu kat, góoru Sénégal yëpp dooruñu. Monsieur le gouverneur, ñu lay fàttali ne dafa am rek lu ñu jaaxal, soxal ñu di raam, ñu naan naam ngi jóg ci ñag bi la jëm, mu faf bëtt ñag biy dem. Tey bi jigéen ñi njëkk a yëkkati seen loxo, mu daw tàbbi ci sa loxo, ñu lay ñaan rek nga yërëm ñu. Ngeen yërëm ñu, boole ñoog ñu ñuy yërëm. Sunu kàddu yi buñ la ko joxee ba nga jottali ko kilifa yi ci kaw, nee ko yërmande la ñuy ñaan, dañoo bëgg ñu yërëmaat ñu.
Mbirum góor jigéen kenn du ko fi daganal. Loole nag yemuñu ci wax kepp, ndax plateforme citoyenne ànd sàmm jikko yi ak juróom-ñaar ci ay député bëgg nañu yóbbu ab projet de loi ci àllarba gi nu jëm, daal di koy teg ci taabaluk président bu assemblée nationale. Ànd sàmm jikko yi mi ngi woo mboolem seen député yi nga xam ne ñoo nekk ci assemblée ñu voté boobu leeg loi ci unanimité. Su ko defee mbirum coowal góor jigéen moom ñu daal di koy lijjanti ci nu mu gën a gaawee ci mim réew. Dàmbo ci yamu ci wax na ne moom lu jëm ci wàllu woow wi daañu wili pande, maanaam boole bépp député bu nga xam ne blank na ndaare signé boobu lekk projet de loi. Dàmbo ñu teewlu ko ak Younoussa Baldé.
Loolu nag bi ñu ko defee pare mu des nag kon ñu dem assemblée nationale ñu déposer proposition de loi bi. Kon nag muy càkkutéef boo xam ne ñi ëpp ci sénégalais yi ñoom ñoo ko laaj. Ànd nag ak vraiment ñi nga xam ñoo nekkal ci département yi, 40 département yi ak juróom, ñu woo leen. Bu ko defee ñu àndandoo dem teg ko ci table président Moustapha Niass, wax nag député Sénégal yi nañ ko voté. Ñun leenu jàpp mooy député yi amuñu beneen yoon bu ñu mën a jaar bu dul voté loi bi. Loi bi sénégalais yi ñoo ko bëgg te ñoo moom sunum réew. Buñ ko deful nag, comme élection yi mi ngi waaj, bu jotee ñun ànd sàmm jikko yi daañ taxaw fi ñu war a taxaw, delluwaat ci xalif généraux yi, dem wàcc ci terrain bi wax ak sénégalais yi ni leen yii député voté nañ ko, yii nanguñu ko voté. Bu ko defee ñi ko voté wul ñu jële leen fa pour que ñi leen di wuutu man ñoo votel ab loi, parce que ñun duñu bàyyi mukk.
Ñu àddu wax ci situation mbas mi di Covid 19. En tout cas jamono ji lenn rek lañ ci seetlu mooy mbas mi kaay mi ngi gën a yokk, ndax ci week-end wi jàpp nañu ne bu ñu sukkandikoo ci rek kàddu ministère de la santé ne lu toll ci 20 ci ay contamination wàññi nañu ko, 17 yëpp ci Ndakaaru gi lañu ko gis. Mu mel ni kon yokkute la goo xam ne mi ngi ñuy tiital ci ñeenteelu ko wàgg ci jamono ñi nga xam ne askanu Sénégal lank nañu ndaare ne duñu wàccoon teg lu jëm ci wàllu mesure barrière yi, ñàkk gi moom kenn waxaalewu ko. Ñu ci teewlu kaddu ya Alassane Balde.
Gannaaw ay weer yi nga xamante nag dal la ñu nemmeeku woon lu jëm nag ci anam yi nga xamante ne moom la mbas mi di duggee ci askan bi, ñu jàpp ni nag lim bi mu koy gën di yokk bés bu Yàlla sàq. La koy firndeel di xibaar yi nga xamante ni ministère daal na koy fësal ni ki démb nag, ñu jàpp ni lu toll ci 20 ci contamination yu yees lañ daal di nemmeeku. Ci yooyu le cas nag, daanaka 18 yëpp di ay cas communautaire ràññeeku ci diwaanu Ndakaaru. Lu ni mel sax tax ñu bëri tàmbale am ci tànge lu jëm nag ci ñeenteelu vague bi nga xamante ni mën naa dal ci kaw Sénégal. Loolee ñu jàpp ni waruñu ko mën a dàq benn yoon, gannaaw bi nga xamee ne lii di variant bi di Omicron nu muy wàllaatee daanaka ëpp na 30 yoon yu ko jiitu woon. Ñoo doolee ko si lu jëm ci ñàkk respecté mesures barrières yi, rawatina lii di rassemblement yi di gàllaañoo jamono ji. Ñoo doolee ko si li nga xamante ni mooy vaccination bi daal di sooxe lool, ba tax sax lu toll ci 200,000 ci ay dose sax yàqu nañu ba ñu daal leen sandi. Mu mel ni nag tiitaange war na, waaye fagaru doon na lu gën.
Mbokk yi, yegsi nañu ci xët wu mujj soxal li fi yéen kaay xëyee. Mantulaay Cubb Ndoy la ñu ci àndal.
Dikkati naa ku muñ muñ ana ñëwoon du am. Le Quotidien, Le Quotidien ne train express régional bi day dina daw, teer waa ngi ci yoon. Yéeni kaay bi dima daañu ko dalloo 27 ci weeru décembre. Diggante 100 ak 300 mooy paas bi. Lu toll ci 10 minute bu ne teer bi dina taxaw ci say tànk, nga daal di ciy jàll, daal di yéeg dem. Lu toll ci 260 gendarme ñoom ñooy assurer sécurité bi. Ma ne la jeeg bu ñu ne la muñal bés dina ñëw, li tax teer muñ na daw na. Tribune yéeni kaay ne ma déet, daw ga kay fa ñu ko teg ci boppam ci yàq dëgg la. Ci dalloo gi rek, inauguration bi dugal nañ ci koppar goo xam ni mar day taali mënoon na jëriñ sénégalais yi jamono ji ñu toll. Ca defar ga rek 800 milliards ci suñuy koppar def nañ ko ci loo xam ni 35 kilomètre dong lay daw. 1 milliard ñu war ko def nag ci dalloo teer gii. Te la ngeen ca xamul mooy 1 milliard googee doomu réewum Sénégal mosu ca dërëm, ndax société yu nekk bitim réew lañ ko jox, ñi ne Sénégal ñu bàyyi leen. Tribune yéene kaay na ma Cheikh Omar Sy, ancien député, nee na teer bi ngeen teg tubaab lañ ko def, waaye tam seen doom bukkee nga ca bii bukki bii njuur bii sàmb seen digganteeg tubaab yi la. Tribune yéene kaay ne ma ñu yàq ba maa day taali. Libération yéene kaay ne ma waxtu woowu Sénégal jafe-jafe yi neen moo fi am, waaye lu nu jox lit ñu fuqati ñu ko. Xoolal ma rek coowal passeport diplomatique yi mësta jeex diggante présidence ak ministère des affaires étrangères la am. Enquête bi nag 2021 ak tey ña nga ca, waaye amul lenn loo xam ne laale na ak coowal passeport diplomatique yi am ca député ya. En tout cas mbir mi daal dinay jéggi dayoo. Libération yéene kaay ne ma kan ca jàpp di Badara Samb, ministère des affaires étrangères la nekkoon. Xamle na ni sénégalais bii di Karambooj, footballeur, am na ca passeport diplomatique ak 3 millions ak xaaj la joxe. Fabien Felo joxe na 3 millions, waaye amul, dañ koo nax. Marietou ba jébbal Ali Ndaw 4 millions, ñu defal ko ci benn fan ab passeport diplomatique. Note verbale ya moom di ordre de mission ya diggante 130 jàpp 300 mille lañ ko doon defaree. Lii mooy ngénte tubaab. Las yéene kaay ne ma moo taxit Souleymane Jules Diop nee na gàcce laa am saa bu ma wanee sama passeport diplomatique bi fii ci Sénégal. Nag wax dëgg moo jot, dossier kilifa gi dañ ko war a méngale ak bu ñaari député yi. Fu ñu leen jàppewul waruñu fa jàppee kilifa. Tribune ne daw leen, ña ngay tong-tongee sunu alal. Libération yéene kaay ne ma coowal Sarr gi am na lu ca yees. L'exclusive yéene kaay ne ko président Macky Sall dafa mel ni ku xamul dëgg-dëgg la am ca Sarr, waaye tam dafa mel ni Samuel Sarr taqe na ca. Moo di ñaa xam le ci yéene kaay bi ne Sarr ay ata ngi nii mu nekk ci scandale yoo xam ni mar day taal yi, te ba nii France daal di xidéem nguurug Sénégal gi yeeyu ci yàbbiwu ci waxu ci. Président kay dafa faf dem ca jëm ñaajo daal di ne pétrole bii jiga di wuñu. En tout cas Sarr mii, l'exclusive yéene kaay ne ma moo ñu jiga di dëgg. Booba coowee ca université ya da jeexagul. Dakar Times daal di may xamal ne soriantoo na sax ak luy bëgg a jeex, ndax nag ay daje yu sennut mi ngi am diggante Thiès, Ziguinchor, Bambey, Saint-Louis, ngir nag ñëw fii ci Ndakaaru def fi mar day taali la fi étudiants yi fas yéene. Tribune yéene kaay ne ma monte Cheikh Omar Anne day génn na daal di wax nag ci coowal daara yu kawe yi. Dakar Times ne ma déet, Cheikh Omar Anne lu mooy ay communiqué yu muy jébbal rédaction bi, yeeyu ci yàbbiwu ci, te mbir mi toll na foo xam ne étudiants yi dañ ko wër ndomb. Coow li buñ ca waxul mën naa jural mbir yi loo xam ni mar day taali. Daa mel ni nag Dakar Times ne ma Cheikh Omar Anne dafa tële ci mbir mii di coowal université yi, daara yu kawe yi. Booba ña nga ca politique di wax dëgg-dëgg jàmm nees def ba mu del si ci réew mi. Le Quotidien, Le Quotidien ne soxna yi day wane nañ yoon yu ñoom amal nañu ak marche blanche, sol lu weex tàll ngir jafe-jafe yi ñuy teg soxna yi di fitna mu wàññeeku. Tribune yéene kaay daal dina ma charte non violence it mi ngi dox ci réewum Sénégal ci wàllu politique bi. Cheikh Tidiane Sy daal dinay xamle ni coalition Yewwi Askan Wi dong ñoom ñoo xaatimul charte non violence bi. Critique yéene kaay daal di may xamal ne ñoom ña nga xam ne ñoo jiite mbir mi laaj seenu taxawaay ci mbir mi jaadu na, ay acteur la ñu wala ñun ca ñambaas. Réew mi quotidien ne en tout cas Thierno Alassane Sall moom nee na xaatimul tey xaatimul ëllëg charte non violence boobu. Moom Thierno Alassane Sall las di ma xamal ne Yankhoba Diattara la fas yéene porter plainte, ndax Yankhoba Diattara dafa xamle ni 100 million lay ut ngir financer 200 groupement femme foofee ca Thiès. Thierno Alassane Sall ne ko boo ko defee ma porter la plainte. Las ne ma Yankhoba.